Ñoom nag ñu daal di def groupe bi, ñun sax laay wax ndax ñun ñëpp ci groupe bi la ñu bokk. Benn grand cœur spécial boo xam ne samedi incha Allah la ñu koy def ci fii ci des médias pour nag képp koo xam ni am nga contribution boo ci mën def. Nee nañ xeebuñu dara, lu waaye am te yéene ko Sénégalais yooyu pour ñu ñëw rek, mën nga ko envoyé ci andi nga ko, mën nga ko andi fii nii ci kër gi, wala it nga woote ci numéro yi, wala nga envoyé ko ci numéro yi. Kon di Ibrahima Badiane, 77 012 42 42, wala 77 111 01 75, wala 77 656 92 65. Kon numéro yooyu la ñu mën a envoyé ndimbal li jëmale kon ci li ñuy dajaleel suñu doomu réewum Sénégal yi ngir ñu mën a ñibbisi fi nga xam nit moom moo di ci réew mi gannaaw jafe-jafe yu ñu am ca Chine. Njaga, ñu dugg ci waxtaan wi.
Jërëjëf Mantoulaye, fi nga daanee rek laay ubbee waxtaan wi. Damay wax ni du buleet des médias def lu mel nii. Yaa ngi koy fàttaliku ci yenn réew yi yoo xam ni def nañ ko fa. Kon tey bu ñu jëmalee waat ci social ci suñu doom yéen nekk ca Siin, nga xam ne loolu yaakaar naa ni lu am solo la. Di ci gërëm nag, parce que bu ñu nee des médias, jàkk joo gis am na imam Bougane di président directeur général bi, moom lañ koy jaajëfal, di ko jaajëfal Iran Ndaw ak ñay toog ak moom, waaye di woowaat Sénégal yépp, ndax damay jàpp ni dërëm bu ñu ci def rek sauvé nañu benn bakkan. Loolu laay ubbee ci thème tey bi nga xam ne nag tey moom mooy moom la ñu nar a waxtaane, nga xam ne lu ay di jàmmat. Mantoulaye, yëg nga ni thème bi moo ngi ci biir kër yi. 10 kër goo jël, Adja Ndaak, jàppal ni ñeenti kër yi am nañu problème bu mel nii, wala sax bu ma neexee ni réew mi ñoo amee problème bu mel nii. Lu tax ñu amee problème bu mel nii mooy am na ñu koy dund ci démb te duñ ko fàtte mukk. Waral na séeréer bi yëkkati tey kàddoom. Am ñoo xam ni ñoo ngi koy dund ci deret te duñ ko fàtte mukk. Am na ñoo xam ne dañ koy dund ci ngor. Am ñoo xam ne dañ koy dund ci jom. Am ñoo xam ne dañ koy dund ci maa yaa ma neex képp la. Yaa ma neex képp la. Damaa jàpp ni doodaan day am ci faranto. Gis nga faranto bëri na sëy yu mu dàq. Maanaam doxaanante dafa bëri sëy yu mu dàq. Ndax dafa bëri ay naxaate. Nax yooyu nag nga xam ne tey jii nii dañ lay andil parfois cadeau, parfois ñu andil la tisi, parfois ku góor ki bala moo ñëw da koy jekko. Maanaam bu yorul tey dara bokkul ak sëy. Maam sëy moom da ngay joxe bis bu ne, waaye ndoxaan nag moom da nga koy jekku soog a ñëw. Gis nga nag yooyu ñuy jekku di la soog a di la see di la soog a di la seet si yow xale bu jigéen bi, da ngay defee ni yaa ngi si àjjana. Léegi il fallait mu am koo xam ne moo ngi ci sa wet di la sauver ci mbëggeel gi nga xam ne moo muy mbëggeel goo xam ne mbëggeelu gumba la, boo xam ne yow yaa ngi ci lu dul sa intérêt tey gisoo ko. Loolu nag day bari waajur yoo xam ne da leen di jaral bakkan. Maanaam sëy bi moom mooy du fi am ndax samay coono ëllëg. Ñaata sëy, Mantulaay, nga gis ni parfois yaay ji mooy takk ci ëmb ceeb baa mu takk ci lafu sërëm xaalis dugg ci néeg doomam jàppale ko. Ñaata sëy, ñaata sëy la goro bi bëgg sëyloo doomam, tontine ba mu teggi dem jàppale ko. Te pourtant ku góor ki mën na am naxee na xale bu góor bu jigéen bi lu ne. Am na ñoo xam ne seen yaay bañul ci sëy bi de, seen baay bañul ci sëy bi, seen mag bañul ci sëy bi, seen xarit xeex na ni sëy bii du fi am parce que la mu gis moom moo ko xam. Xam nga loolu kon du wàllu deret, du wàllu ngir, du wàllu askan, mais xarit jël na lafu sëlam fas ko xeex ci ni sëy bii, Mantulaay, du ci am. Ji dina ko jaral mu dem ci papa ji ni ko bu ko may, dem ci yaay ji ni bu ko, parce que la mu xam moom moo ko xam. Parce que mbëggeel dafa doy war. Boo bëggee nit doo gis sikkam. Boo bëggee nit doo gis sikkam. Te bëri na xale yu góor yoo xam ne buñ dee doxaan ci duñu wax dëgg. Sa xarit nag sa te kenn ku nekk ci réew mi, Mantulaay, say jëw doo ko dégg. Sa jëw doo ko dégg. Say xarit Say mbokk duñ ko dégg.
mbokk duñ ko dégg.
Kon am na xarit boo xam ne dina am say jëw ki lay bëgg ak melokaanu ki lay bëgg mu boo xam ne moom moo koy bëgg. Démb dafa am benn maire, waajur la, bi ñuy waxtaan sax ci commencement bi, yow la bëggoon a waxal. Xam nga moom émission bi moo ngi koy seetaan. Nee na doomam moo accidenté, gagné ñu fay ko assurance lu bari. Benn waaye bëgg ko ndax assurance ba di lekk xaalisu assurance ba rek. Kon yaay jaa ngay opposé ci sëy bi, Mais doom jee ngi.